Dara sax du bëgg kenn wax ko. Nekk nit ku yaatu daal. Keroog sax ma toogee sa papa, loolu la ma doon wax. Mu ne pour ñu jaaree si tànk comme waa 2002 rek. Waaw, génération 2002 ñu def comme ni ñu def rek. Ñaanal leen Yàlla na Yàlla may ndam. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ngoog tey itam, Fatou Abdou, ba ci biir stade bi xel yu bari dem ci Pape Bouba Diop, ñu bari doon son numéro 19 bi.
Waaw, ils ont immortalisé Pape Bouba Diop. Et la preuve, gis nga ko, ki nga xam ne mooy capitaine bi, Kalidou Koulibaly, brassard bi nga xam ne moom la takk, 19 la ci def, 19 bi nga xamante ne moom la Pape Bouba Diop doon takk. Pape Bouba Diop bi dugal le premier but bi nga xam ne Sénégal am na ko ci digganteem ak France ci Coupe du monde 2002. Sànq yaa ngi koy rappelé, 20 ans après, le Sénégal qualifié huitième de finale. Ce 29 novembre fatal bi nga xamante ne moom la ñu dundoon, nga xamante ne ci la faatu. Ce 29 novembre boobu, Sénégal jàkkaarloog Équateur, mais ñu rendre ko ci hommage. Donc ñoom bi ñuy football, boo leen gisee ni ñu footballee, nga xam ne dañu football pour Pape Bouba Diop, football pour Bruno Metsu, football pour Jules François Bocandé, football également pour Sadio Mané bi nga xam ne dafa blessé, football pour le peuple sénégalais. Pape Bouba Diop, lu waaye di def rek, looy leble na nga leble lu baax, c'est important. Et que ku ne xamoon na taxawaayam ci équipe bi, muy li nga xam ne moom la amoon ne yar, am ay teggin, mosoo ko dégg ci dara, boole ceeg mu amoon caractère et que li mu wane woon tey, Sénégal fay ko ko naam mi ngi ci biir suuf. Booy leble, loolu la ñuy wax, leble lu baax et nga bàyyi fu way boo xam ne bu ëllëgee nit ñi di la ci bàyyi xel. Ñu koy ñaanal bu baax a baax bis bi nga xam ne tey moo dellusiwaat, muy 2 at mu nekk ci biir suuf. Yàlla na ko sunu borom yërëm bu baax te xare ko àjjana. Et que tey rakkam yi wan nañu ko ne ko il avait peut-être muyel maillot, kontaan loon na ay ndaw. Tey Sénégal kontaan nañu parce que ay rakkam ñoom ñoo ko rendre hommage ci li nga xam ne moom la ñu am comme victoire aujourd'hui.
Et justement, laata match bi sax, Mansour, gis nañu ku mel ni El Hadj Diouf wax ak gaynde yi, xamal leen ni faw ñu am ndam ngir Pape Bouba Diop.
Boole ci doomam aussi, doomu Pape Bouba. Yónnee vidéo gaynde yi, ñaax leen ba noppi itam ñaan leen ñu def lu ñu mën pour gagner, mu nekk hommage bu ñuy rendre papam. Defe naa ni yëg nañu ko. Te gis nga luy gën a am solo ci suñu équipe bi, ndaw yi da nga leen di gis à chaque fois dañuy wan supporters yi, dañuy wan peuple bi ne leen ñun ñoo leen gën a bëgg ndam. Ñun ñoo leen gën a nekk citoyen sénégalais, ñun ñooy dem ba jeex. Da nga koy gis ci biir match yi, te defe naa ni loolu fii ak mu ngi am ci équipe, muy jom gi. Ndam duñu mës a jomb benn yoon. Mais l'essentiel, compétition la toujours. Man li may faral di wax, nañ jiital xol yi nekk benn. Nañ jiital aussi di ñaan. Pape Bouba, mënuñoo dem mondial def fa dara te duñ ko fàttaliku mukk, comme ni ko Fatou Abdou waxee. Jëkk dugal biitu Sénégal ci ay mondial, lu ama am solo la. Ñi mu ci àndandooloon, premier coach ba, deuxième coach ba, ñëpp tey ñoom ñi ngi ci biir suuf. Mënuñoo def lu dul rendre leen hommage, muy Bocandé ak Metsu ak moom. Yal na Yàlla woyofal suuf ci seen kaw.
Amin. Mu ngoog, ñu wax nag ci leneen ci xibaar yi, muy àtte bi nga xamante ni def nañu ko tey ci suba ci jàmmaarloo yi amoon ca Cikki, ci nemmeeku tour bu Ousmane Sonko, njiitu Pastef. Loole ci weeru octobre bi ñu weesu la woon. Tribunal de grande instance bu Mbour, li mu jël ci dogal mooy ñett ci juróomi garde du corps yu Ousmane Sonko yi dañ leen daan benn weeru kaso boo xamante ne dañu koy tëdd. Kon tuuma yi ñu tegoon seen ndodd di dóor ak gaañ nit ci seen tayeef, dañu ko mujj nangu. Ñeneen ñaar ña moom bàyyi nañu leen ñu dellu ci seeni ay mbokk. Oumar Dione di ndaw bi nga xamante ne nee nañu lépp ci moom la tàmbalee, bu ñu sukkandikoo ci témoignage yi muy ñoo ko teewee, moom kon 2 weer la ñu jël dogal ni daf koy tëdd. Alioune Badara Sonko, suñu correspondant Mbour, moom moo ci dellu si waat.
Tey ci talaata ji la tribunal bu grande instance bu Mbour daal di joxe verdict bi nga xamante ne moo soxal procès juróomi garde corps yi Ousmane Sonko yi nga xamante ne depuis nëgëni ba léegi ñoo ngi leen teg loxo. Bokk na ci Mamadou Diop ak Ndiakhate Diop. Ñoom nag tribunal bi daf leen reconnaître coupable ci li nga xamante ne mooy coup et blessure volontaire, ba tax na sax dañ leen condamné ci 2 weeru kaso yi nga xamante ne dañ koy tëdd. Modou Diaw ak Ibrahima Boye, ñoom nag jamono ji tribunal bi daf leen bàyyi ñu dem, toppewu leen dara. Keneen ki nga xamante ne moom it bokk na ci bile layoo ba sax teg nañ ko ay daan, muy Omar Ndione, di rakk ci ki nga xamante ne mooy Fatou Ndione, bokk ci APR waaye tamit nekk chargé de mission à la présidence de la République. Moom nag dañ ko tëj ci 2 weer yi nga xamante ne moom lay tëdd kaso. Ci fàttali, garde rapproché Ousmane Sonko yi, li ñu leen di toppee mooy coup et blessure volontaire, destruction de biens appartenant à autrui, violation de domicile, waaye tamit li ñuy duppee violation et voie de fait.
Mu ngoog, Mansour, mooy verdict bi mujj am ci mbir ba xewoon ci ki.
Duma ko commenter, décision justice la. Mais du tey ñu lancer benn message. Tooñ baaxul. Provoquer histoire baaxul. Politicien wala homme politique mënoo fexe ba du def tournée seeti ay mbokkam ak ay militants am.
Bougane bu xëyee di aw nii, Ousmane Sonko aw nii, Thierno Alassane Sall aw nii, président Macky Sall aw nii, ku nekk am fi ngay jëm. Les militants yi ñuy utiliser def leen bëgg leen def ay illaire, ñuy provoquer leaderu jàmbur yi, nañu ko bàyyi. Leaderu jàmbur boo amee looy wax, wax ko ci Facebook wala nga def conférence de presse. Mais leader du la romb di nemmeeku ji ay militants nga koy saaga ak di ko wax wax bu bon. Benn beneen bi ci des, kilifa yi jiite réew mi nañu bàyyi leader politique yi di seeti seeni ay militants. Nañu bàyyi di wutal Ousmane Sonko fu muy jaar, wala ñu utal Bougane Gueye Dany fu muy jaar, wala ñu utal Abdourahmane Diouf fu muy jaar. Nañu bàyyi leader yi fu ñu bëgg a dem ñu dem fa, parce que fa ñuy dem seen militant moo fa nekk. Bu ñu fa amul militant, dañu fa bëgg a décrocher militant. Yoon may na leen ñuy doxantu, c'est-à-dire provocation moo baaxul, mu jógee ci côté nguur wala mu jógee ci côté opposition du yoon. Utiliser ay policiers ñu taxaw ci buntu quai de pêche ni doo dugg ci quai de pêche bi, mel ni yow doo sénégalais boo xamante ni bi tu es benn sénégalais indésirable ci quai de pêche bi wala sàcckatu jën nga. Ça c'est une honte. Ousmane Sonko dem di nemmeeku ji, nga jay ay booy ñu ñëw dogaale di ko yuuxu di ko sànni ay xeer. Honte la. Nañu bàyyi di suusale xale yi nga xam ni amuñu expérience, xale yi nga xam dañ leen di jëfandikoo, yooyu lañ ko bàyyi moo ñaaw. Message boobu nag jëmale ma ko ci politiciens yi nga xam seen ngëm-ngëm bëriwul, mais yéen ndaw ñi yéen laa koy wax, na ngeen xam fi ngeen teg seen tànk, parce que kuñ ci éliminé wala ñu gaañ la, yaay tëdd kaso mbaa nga perte.
Et justement Fatou Abdou, daan bi gën a diis tax ci kenn ci ndaw ci kii ñu ne li fi moom moo ko tàmbali ci lañ ko.
C'est-à-dire que aujourd'hui nit ki déplacé wu romb la. Bu fekkee ne da ngeen am ay idées, ngeen def la confrontation des idées et que foofu la ñuy xaar, muy ndaw muy mag, képp koo xam ne am nga loo bëgg, mais indil idées yi nga xamante ne moom nga teg pour bëgg ko, mais nit kenn du ko xas. C'est-à-dire que yow nit ki nga song ko mu fayu, xam nga xadi koo xas mu fayu. Maintenant nag bu fekkee da nga wax nit ki dara, moom amaana amul kàddu gu mu fayoo, ay nitam yi mu àndal songu la, mu indi problème, tey ñu dem justice, yow mi njëkk a songu gis nga ko li nga xam ne moom nga wax, ñu teg la ci 2 weer yoo xamante ne danga koy tëdd. Parce que tout simplement da nga bëgg a plaire, bëgg a neexal ñenn, moom moo tax nga songu cortège boo xamante ne dafa doon dem pour def li nga xamante ne moom mooy visite de proximité am, gis askan wi. Violence bi aujourd'hui, gis nga sànq tax mu naan sport bi li tax mu baax mooy élément instrument de cohésion sociale, au moins ñu xaw a dal. Guy Marius Sagna dafa wax lu am solo Assemblée nationale. Aujourd'hui mënuñu am ci ay kaddu ci làmmiñ, kaddu yi nga xam ne yaa ngi koy tàmbalee gis Sénégal, maanaam nee na leen ëmbaleur, violeur, kaddu yoo xamante ne moom la ñuy dégg à chaque fois ci Assemblée nationale, kaddu yoo xam ne boo toogee ak sa waajur di ko dégg ñu koy wax sax, yow ci sa bopp da ngay am kersa. Moom la ñu jël léegi weer ko, yombal ko, banaliser ko ba nga xamante ne ku nekk da ngay jël sa morom jàpp ne fa nga ko wax mu gën a metti, foofu ngay tànn pour wax ko ko pour bëgg ko naqara, alors que bëri na lu ñu war a mën a wax ci dëkk bi loo xamante ne war nañu ko mën a càmbar, lijjanti ko, wax ko. Gaz bee ngi fi, pétrole bee ngi fi, koom bee ngi fi, wàllu ko mbay mi mi ngi fi, gerte bi, campagne arachidière mi ngi fi, les secteurs yi nga xamante ne aujourd'hui ñi ngi nekk le front social en ébullition. Lu ñu war a yebbi wax ko ak askan wi moo gën ñu nekk ci fa nga xamante ne moom mooy pencum ndaw réew, ci fi nga xam ne mooy seen politique bi, di xasante ak waxante ay kàddu yoo xam ne aujourd'hui du moom mooy jëmale Sénégal ci kanam.
Mu ngoog Fatou Abdou, ñu wax ci campagne 2022 2023 bi ñeel njaay ak jëndum gerte bi tax ñu amaloon ab conseil interministériel ci bésu tey bi. Lu tolloog 10 mesure ak benn moom la ñu jël ngir campagne bu mucc ayib. Jëwrin bi njëkk ci gouvernement bi daal di sàkku ci yeneen jëwrin yi yaale ci mbir bi ñu fexe ba fay ci nu mu gën a gaawee facture lu ëpp 20 milliards ak ñett ci nu mu gën a gaawee. Kon muy loo xamante ne dañu ko yoreel opérateur yi. Am na nag ñaari poñ yoo xamante ne déggoowuñu ci, mu di kañ la ñuy tàmbali jaay gerte bi ci yeneen i réew yi ak itam lu ñeel taxe à l'export yi. Ñoo ci ak Abdoul Aziz Sow Dabakh ak Germaine Dior.
App bu ñuy jagleel njaayum gerte gi ci biti réew, waaye itam ndax waaw wala déet dañu ci war a teg ab taxe. Ci ñaari poñ yile, producteurs yi ak opérateurs yi déggoowaguñu ci.
Kañ la ñu war a ubbi exportation yi, ngeen def ay proposition, mais ensuite tendance bi marché bi jël léegi, ndax dafa war a am taxe leen may gën baa tardé 10 fan.
Bokk ci dogal yi ñu fa jël mooy nguur gi fay lu war a tolloog 24 milliards lu mu yoraloon opérateurs yi ci nu mu gën a gaawee ngir campagne gi jaar yoon.
Jël matuwaay yi pour fexe ba ñi nga xam ne bi état moo leen joxoon ay lettre ne danaa subventionné ba tax ñu leble, ñoom aussi ñu fay leen seeni bor, ndax ñoom it ci loolu banque sukkandikoon pour lebal leen. D'accord nañ ci loolu.
Jëwriñ ñu laale ci lu ni mel ñu sàkku ci ñoom ñu fexe ba nu ñu sàllowee njëgu gerte bi ñu jàpp kilo bu ne 55.
Baykat bi am na sañ-sañ, tout en respectant nag, parce que yoonu commerce aussi dafa am nu muy doxee ci réew mi, saa jaay Ku mu bëgg gerteem, l'essentiel mooy njëg gi bu mu yées 55.
Ci xayma lu toll 11 ci ay mesures la ñu fi jël, bokk ci yooyee ñu taxawal ab comité buy saytu lépp lu jëm ci campagne bile.
Mu ngoog kon muy mesure yi ñu jël, Mansour, bor bi ñu yoreel opérateur yi daañu ko fay, nee nañu ci ni mu gën a gaawee.
Opérateur, bor yi ñu ameel baykat yi nag, opérateur yi, bor yi ñu ameel baykat yi. Ñoom nañu wax ban baykat nag moo ameel tey opérateur benn bor. Alors opérateur boobu dafa chargé woo jox baykat bi jiwu ni mu jaadoo. Seen joxem jiwu mi la ñu war a xool. Man bu ma nekk opérateur, ñi jox ma par exemple 100 tonnes, exemple lay jël, ma war ko jox ay baykat mu leer. Bon bi xamu nu muy duggee, nu muy génnee. Moustapha Cissé Lo dénoncé na ko fi ba tey, ba tey nit ñaa ngi koy wax, kenn weddeegu ko. Ñu jox ko Fatou Abdou. Fatou Abdou xam na fu muy jaar ba bu ko consommé moom du fay, parce que bayiwul wanaa di jaay bon ba lay jaayaat te tëdd ci xaalisam. Mais kan moo amel opérateur bi xaalis? Baykat bi amee lu ko de.